Maa ngi ak sama xarit, sama sister, sa ancien laa nag. Xam naa maa la jiitu, il faut nga ñëw des fois du ñàkk ma la jox ay conseils. Ginnaaw bi ma la félicité ci sëy bi, tey sa xarit di sëy muy Fatou, du ma ne pourquoi sa présence, mais tey lan nga yëg?
Ah, vraiment maa ngi félicité Fatou Ndiaye, sama xarit la, vraiment sama sœur la aussi. Maa ngi koy ñaanal Yàlla ci sëyam bii nii, Yàlla na nekk ay sëy yu barkeel, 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 ah, mu am ci ay njaboot yu barkeel, parce que Fatou Ndiaye vraiment xale bu baax la, xale bu gën vraiment, macha Allah, amul benn problème. Maa ngi koy ñaanal daal moom ak Bas, ah, surtout Bas, na ko téye bu baax a baax a baax, ba nga xam ne Fatou xale la et tout, te ñun ñëpp ay xale la ñu ngi noonu. Yàlla def na nag ñu teel a sëy, kon donc góor ñi ñoom ñoo ñu mën a comprendre rek, suñuy jëkkër ñoo ñu mën a comprendre, téye ñu ci farata sunna Muhammad kese.
Par rapport ak Fatou, polémique bi nga gis réseaux sociaux yi, ndax tey jàppoon ni Sénégal buñ demee ba nit ki takk jabar ci farata ak sunna Muhammad, waruñu ko encouragé, mais da ngay dégg yeneen kàddu yoo xam ne jàpp naa ne loolu ci sëy boo xam ne dañ ko takk ci farata, ndax loolu c'est normal?
Dëgg la kay, Sénégal ak humeur ñoo ànd, kenn mënu ci dara. Vraiment maa ngi koy ñaanal Yàlla daal ci sëy bii nii, ah, mu nekk ay sëy yu barkel barkel barkel, vraiment loolu laa koy ñaanal.
Ah d'accord, yow mais pourquoi surprise bi mooy kon naka def Fall mu doon jël suuf ah?
Yaa surprise bi, waaw, mi ngi doon Fallou sama jëkkër la rek, lu ma doon jëkk suufa.
Mais pourquoi nga peese gars yi nii?
Non, piégé wu ma gars yi sax, c'est que relation, c'est vie privée. Bu lépp waree siiw day siiw, muy lan bés bu mag bi après siiwal nañ ko et tout, voilà, mi ngi noonu.
Si digganteeg Fallou bi ma dégganteeg Fallou, mu ne kii dama jaar ak moom foo xam ne mosuma fa jaar ak nit, mu mel ni am na loo xam ne yéen a ko doon dund ci suuf bi ñu ko nëbb.
Ah jaa waaw, vraiment moom sama jëkkër la, maa ngi koy nuyu au passage, di ko ñaanal Yàlla fi mu nekk, voilà, mi ngi noonu.
D'accord, tey ah nee na Fallou dina ñëw ci mariage bi.
Yaa xaar leen ko à tout moment, waaw.
D'accord, donc lan ngay wax say soppe?
Maa ngi leen di nuyu, di leen remercier, di vraiment macha Allah, meilleur. Yeah.
Kontaan nañ.
Merci beaucoup.
Ba le 8 incha Allah.
Merci, au revoir. C'est gentil.
Yàlla yàlla bu leen nii dama ne waaw waaw sama xarit bàyyi noonu bëgg ma wara wala ma Fatou Ndiaye, Fatou Ndiaye, waaw waaw.